Baba, ñu ngi lay nuyu, di la dalal fii ci IGFM, di la wax nga nuyoog internet yi lay seetaan.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa IGFM. Fama, maa ngi lay nuyu, di la remercier ci invitation bi, di nuyu aussi sama papa borom kër gi, di ko nuyu bu baax, di am contentement.
D'accord, donc ñu gis la ngay nekk di reprendre ay vidéo, nekk artiste humoriste. Est-ce que mën nga ñëwaat un peu lan moo la ci dugalee?
Waaw, bon, je peux dire sama imitation yi may def depuis le bas âge la, parce que man moom dama dëkk ci kër artiste. Kuy sa papa ñu ne Mbassou Niang, kuy sa papa ñu ne Baba Maal, kuy sa frère ñu ne Kane Diallo. Kër ga daal ambiance dañuy dund. Donc man imitation yi dama ko yàgg di def depuis ba may doon xale ba léegi. Yàgg naa ko di suivre. En plus dama nekkoon ak ay ñoo xamante ne par exemple dañuy def ay théâtre, loolu ñoo ma gën a poussé pour ma def ci imitation yi.
D'accord, donc ni ngay sélection vidéo yi, sélection yi nan lay dikkee rek nga xool benn vidéo nga reprendre ko et c'est un peu drôle?
Waaw, bon, vidéo yi bu ma koy reprendre dama koy def naturellement. Damay ñëw, la plupart damay nekk ci benn application boo xamante ne moom laay nekk di xool. Su ma xoolee rek, d'habitude vidéo yi may imiter gars yi yu bëri dama koy def ay 1 heure du matin, 2 heures du matin ba 3 heures, parce que man du ma tëdd. Heure yooyu laay xool rek, ma sol gaaw vite fait rek dóor ko. Noonu laay def ba affaire yi. Bon, damay jékki-jékki rek téléphone bi commencé sonné, ñu ngi lay gis fii wala ñu ngi yaa ngi fii wala yaa ngi, mu ngi noonu.
Ok, lan moo la inspiré, TikTok wala?
Bon, pas TikTok, parce que man je peux dire ba may imiter, c'était en 2017. C'était en 2017 et je pense bi di 2017, bon, gisuma fi woon TikTok, xaw ma, dama ñëw rek.
Bi nga koy def fekk na kenn defu
Kenn defu ko, voilà. Et je vois que imitation yi si laay gën a nekk à l'aise quoi. Et dañ ngay gis que y a beaucoup de humoristes ou bien de comédiens yoo xamante ne ñu ngi fi, genre du ñu def yenn imitation yi quoi, ils sont pas polyvalents. Et tey artiste da nga war a polyvalent. Tey ji boo demee Angleterre nga mën a xam ñoom li ñuy def, États-Unis nga mën a xam li ñuy def, France et cetera. Man nag loolu laa bëgg, vision boobu la am daal.
D'accord, donc comme ni nga ko waxee sànq, nga nekk di imiter Modou Lo ba nit di la wooyee sax Modou Lo numéro 2. Est-ce que mën nga ñu defal benn imitation nee ne?
Waaw, pourquoi pas. Waaw, salaamaaleykum, maa ngi sant ñëpp, xam nga, di gërëm waa Parcelle, puisque waaw ma seen fay ñoom ñëpp, ku si mel ni Père Birame, xam nga, ñoom ñëpp yàgg nañ ma jàppale si combat bi isam la, puisque làmb la, bu ñu waree bëre dañuy bëre. Di woo waa Parcelle parce que am naa combat man ak Ama, incha Allah Yàlla jàppale ñu, Yàlla nañu ci Yàlla may ndam. Di gërëm waa IGFM aussi, ku si mel ni Fama, yow gis naa ne yaa ngi ñuy jàppale si combat yi, xam nga, ak sunu caméraman beeg yéen ñëpp, yeah.
D'accord, donc sa frère tamit nekk li nga xamante ni mooy artiste, nga bokk ci famille sax su ma ko mënee wax musicien, lu tax nga yow choisir côté bi?
Bon, avant tout sama yaay moom danaan non, Kane Diallo mënul nekk ci musique bi, yow tam nga nekk ci showbiz bi. Danaan ah mais garaawal, ñun nag këru showbiz lañ nekk, xam nga, showbiz tey ji moo ñu def nii ñu def, bàyyil ba bu ne ma non, yow jàngal rek. Mais n'empêche que maa ngi def affaire de humour, maa ngi imiter, mais n'empêche que damay jàng. Je suis étudiant en management des projets, maa ngi licence 2, mooy loolu.
D'accord, donc comme ni nga ko waxee ne que doo nelaw guddi, cours du soir ngay def, nan ngay mënee boole def sa ay vidéo muy dope, après ngay continuer en même temps tamit ci li nga xamante ne mooy sa ay études?
Bon, planning la rek, planning dans la vie, da ngay xool nooy organiser wu journée bi. Mën naa nekk di xool samay cahier wala soit ma nekk di xool. Pour l'instant nii sax chance bi ma am mooy dama tëj fan yii yëpp, jàngiwu ma, dama tëj depuis yàgg na. Looloo ma gën a may chance que tey jii may def yenn vidéo yi. Mais su fekkoon moom maa ngi jàng moom dina xaw a compliqué tuuti. Mais vidéo yi guddul daal, nekkul vidéo yu gàtt, nekkul vidéo yu gudd, dangay def vidéo yu gàtt yoo xamante ne c'est comique, ça fait rire les gens.
Est-ce que da nga ciy gagné dara?
Non, gagné ma si dara, mais en tout cas daal.
Passion la.
Passion la. En plus maa ngi ciy am ay écho yoo xamante ne nit ñi ñu ngi ciy kontaan. Tant que maa ngi ciy am loolu rek, maa ngi ciy sant Yàlla. En plus lu ma ci gën a neex, dama mës a dem hôpital Fann. Léegi bi ma demee hôpital Fann, y avait des malades qui étaient là-bas, ñu ngi woon foofu. Malades yi dama ñëw rek tëll, ñu ne ma yow ñu ngi lay seetaan yow rek, ñu commencé rek. Et loolu ça me fait plaisir, parce que tey jii koo xamante ne mu ngi tëdd feebar, jugee këram, tëdd ci hôpitaux yi, xam nga, Mu ñëw gis la rek di ree, xam nga, fàtte sax métit bu mu doon dund, ça me fait énormément plaisir, voilà.
Donc nga nekk trondo Baaba Maal, moom muy way, yow nga nekk ci beneen wàll wi tamit. Est-ce que wan nga ko li ngay liggéey, ndax jox na la sa ay conseils wala?
Si, moom tout le temps daf may woo. Man sax, je peux dire, man bëriwul li ma koy woo, waaye moom may woo tout le temps. Ma naan: "Ah Tokoro, seetaan naa la, ah yow kon, yow ah kon", parce que man da sama papa la, dama ko rus te bëgguma muy gis sama yenn vidéo yi. Mais par la suite am na sama quelques papa yoo xamante ne ñoo nekk ci entourage, ñoo ko naan: "Yow de, sa turandoo bi mu ngi toj fii, mu ngi toj fii." Mu ne: "Ah bon, ouais." Léegi nag fan yi rek récemment woo na ma këram vraiment, ne ma: "Qu'est-ce que tu as besoin? Loo bëgg rek, man mën naa la ci jàppale, moo xam yaay xool lu la neex." Ma ne ko: "D'accord, y a pas de problème." Mais moom vraiment mu ngi ma ciy jàppale bu baax.
D'accord, yan conseil la lay jox?
Bon, daf ma naan: "Bon, bu la kenn dégg ci lu ñaaw, avant tout gëmal sa bopp, ndax nga xam ki nga doon aussi, xam yow yaay kan, xam sa papa tey dafa am lu bari loo xamante ne def na ko fii Sénégal." Loolu la may conseil, ne ma gëmal sa bopp rek et puis bon, voilà, Yàlla dina la ci jàppale.
Ok, li ngay def, fan nga fi bëgg egg?
Bon, bëgg naa ci egg fu comme humoristes yi ak comédiens yu bari fu ñu yegg, parce que d'accord, fii Sénégal y a beaucoup de comédiens, y a beaucoup de humoristes, mais bëgguma li may def mu yem fii rek Sénégal. Bëgg naa mu dem Afrique, Amérique, Europe, mu wër fépp. Mooy li ma doon wax sànq rek, un humoriste ou bien un comédien dafa war a polyvalent, nga xamante ne fu mu dem rek day adapté wu, fu mu dem rek day adapté wu, mën a xam ñooñu dëkk boobu lu ñuy dund, lu ñuy def. Mais bëgg naa daal ubbi sama structure boo xamante ne affaire de comédie la ak humour.
Ok, donc ñu gis ngay reprendre Youssou Ndour, Omar Pène lu bëree bëree bëri. Lu tax?
Bon, xam nga ñooñu nag ay référence lañ, mënoo tudd musique te doo leen tudd. Youssou Ndour moom, bon, démarche yi muy def ci scène bi yooyu laa def. Bon, Omar Pène tamit pareil. Xam nga ñooñu mënoo leen tudd te mënoo tudd musique Sénégal wala aaru Sénégal te doo leen tudd, muy Youssou Ndour, Omar Pène, Baaba Maal. Ñooñu ñëpp samay papa lañ, parce que macha Allah, ñoom ak sama papa la woon bu yàgg. Donc noonu yoon la nag, voilà.
D'accord, lan mooy sa ay projet?
Bon, samay projet mooy là maa ngi nekk di préparer wu beaucoup de vidéos. Bëgg naa aussi nekk ci benn structure, ñu ngi ci nekk di ci waxtaan pour xool comment faire pour améliorer sama vidéo yi ak yi quelques trucs d'imitation yi, voilà.
Lan mooy sa dernier mot?
Sama dernier mot, maa ngi leen di remercier, maa ngi lay remercier surtout yow vraiment. Ku baax nga, ku yaru nga, ku modeste nga aussi. Di la ñaanal Yàlla bàyyi la fi ba ci kanam, xam nga, ubbi buntu wërsëg yi, xam nga, nga saawaan baawaan. Di remercier aussi tamit sunu grand bi, caméraman bi, di nuyu sama frère bi ma àndal muy Zal, di nuyu ñëpp ak sama frère Kan Diallo, parce que moom ma naan boo demee na nga xam li ngay wax, ah da nga moom mooy coaché, waaw, mooy coaché. Maa ngi leen di remercier, di leen remercier ñoom ñëpp, voilà, merci beaucoup.
Donc may ñu benn affaire nga tëj.
Waaw, bon, xanaa ma imité Wally.
Waaw.
Waaw, salaamaaleykum Fama, maa ngi lay nuyu, di nuyu borom kër gi di sama papa, di koo xamante ne sama wóorale bàyyi la woon depuis, mën naa wax nag avant sama juddu la, dama juddu fekk ko fi, te mu nekk koo xamante ne par exemple bokk na ñi ma inspiré pour ma wëy. Di sant waa Sénégal, di sant waa IGFM ci seen invitation. Man Wally Ballago Seck maa ngi leen di remercier, di la remercier yow tamit Fama, sama sister bi.